Xam ndax Kaolack nga dëkk comme ni ma dëkkee Kaolack. Foofu mooy capitale bassin arachidier. Donc bu masaan traite masaan na jot, dëkk ba day neneen beneen xar kanam la daan am. Ñu bari dinañ jóge ci gox goxaan yi ñëw di fa na di fa ñëw di fa wut seen i force, seen wërsëg. Dëkk ba xaalis bi danaan sottiku parce que dañ daan financé noo nënku achat wu gerte gi, parce que boobu ONCAD day wuti financement, jël xaalis bi yóbbu ko ci àll bi, ñu jënd ko gerte gi, baykat yi jot seen xaalis, daal di ñëw fay faj seen i soxla, jënd li ñu bëgg a jënd. Marché bi dox. Loolu dafa am solo ci économie. Mais malheureusement nag, bi ñu libéraliser ONCAD, bi ñu tasee ONCAD, dissoudre ko, ci la loolu tuxu ba loolu jógee foofu.
Dégg naa tam daa amoon ay këpp kees yu bëri de. ONCAD dama ko fay fekk nag coow loolu.
Non, mais Dañuy wax rek. Këpp kees tey la gën a aay. Loolu këpp kees moom du mën a ñàkk. Nit ki boo ko dénkee da ñëpp mënuñoo bokk jub, dana am ñu jubadi, mais ñëpp bokkuñ jubadi. Te waaw, d'accord sax, même bu këpp kees amee, nañu xool la structure boobu doon jëriñ, ñu xool ni loolu mënul ñàkk, ñu bàyyi ko fa. Parce que loolu ONCAD, loolu Mamadou Dia moo ko créé woon à l'époque. Nga xam ni dafa amoon solo ci réew mi. Tas nañ ko ndax politique. Politique bi ki ko wax tasoon noona, li taxoon mu def ko du dara lu dul dafa yaakaaroon ni ONCAD fa la ñuy caser clientèle politique yi. Te clientèle politique bu ñu fa lay caser, opposition bi du ma sa jël pouvoir. Mu ne bala maa def dara naa toj loola ba kenn du ñu amati fu ñu leen caser. Ba tax na kon loolu moo doon objectif bi. Ñu daal di koy def. ONCAD boobu nag, rôle boobu mu daan joué ci gerte gi, noonu la ko daan defee ci ceeb bi. Di jënd ceeb bi di ko jaay commerçant yi, état fixé prix. Mu amoon lu am, mu nekkoon lu am solo. Senghor sax à l'époque dafa ne woon bu yàgg yàgg bu ñu bàyyi mukk ba ceeb di àgg 100 francs. Mu créé caisse de péréquation et de stabilisation des prix. Boobu ONCAD indi ceeb bi, waaye bu ceeb prix bi chéré, ñu jël ci xaalis ba caisse di si dañoo dencoon, xëpp ko ci prix bi ba ceeb bi du mën a àgg 100 francs.
100 francs.
100 francs mosu koo àgg.
Ay jamono jooju sori na ak sunu jamono.
Jamono léegi, jamono ji léegi sore na. Waaye nag yu bari dafay jaar nag, dévaluation jaar na fi. Lu doon nekk 100 francs nekk 50 francs, loolu lépp terewul ba léegi ceeb baa ngi nekk fi mu ne. Kon li ko bàyyi foofu sax ba cherul yenn cher yi, maanaam libéralisation bi moo ko def. Waaye libéralisation bi moo waral bi ñu ko ubbee nag, nga xam ni tas nañu ONCAD. Caisse de péréquation nga xam ni rôle am moo doon di subventionner prix yi. Caisse ñu jël ceeb ba ni ko nag léegi yow del importer ceeb di jaay commerçant yi, ñu fixe administrer prix yi. Ba mu yàgg ñu libéraliser prix yi dans un premier temps. Ba mu yàgg nag ñu ni génne leen seen loxo complètement ci ceeb bi. Mu waral encore ñu tasati caisse de péréquation et de stabilisation des prix. Bàyyi nag loxo ceeb bi nag ci loxoy commerçant yi, maanaam libéralisation boo xam ni
Boobu kay lañ ñuy saraxe nag population bi.
Mal organisé.
Boobu lañ saraxe population bi. Ndax ci lañ leen bàyyi commerçant yi.
Waaw, mais
ñuy def seen dictat ci prix yi.
Non, pourtant commerçant yi sax libéralisation boobu amul njëriñ ci ñoom. Ay jafe-jafe lañ ci gën a am que njëriñ. Ndax bu ñuy waxee ni dañu libéraliser te commerçant yi amuñu doole indi bateau, banques yi amuñu doole ubbi lettre de crédit à vue comme ni ko asiatique yi di laajee. Kan mooy bénéficier? Multinationales yi, bàyyi ñi nga xam ne ñoo doon jaay ceeb bi, caisse de péréquation ak ONCAD. Ñooñu li tax caisse de péréquation daan ci génn, daan def appel d'offre. Ku ñëw le moins disant mu jëndanteeg yow. Mais ñun mënuñu def appel d'offre. Ba ñu nee dañu libéraliser, ñoog multinational beeg ñun ñëpp dañoo tasaaroo. Même commerçant yi fii sax mënuñoo booloo def bloc, def di yëkkatee ndoo, di tëralandoo. Ay rivalité, ay dañuy concurrence ba finalement ay ennemis sax la ñuy doon, ba xa du ñu mën a sax di ànd pour tëral yëkkati dara.
Mooy le mal du privé, secteur privé sénégalais, mooy ñàkk
ñàkk déggoo, ñàkk bokk, ñàkk bëggante, ñàkk ànd.
Mais lan moo tax nga ne commerçant yi ak importateurs yi mënuñu woon a soumissionner ci appel d'offre yi?
Non, parce que mënuñu woon a organiser appel d'offre comme ni ko kees daan defee. Pour ñu organiser, pour ñu def appel d'offre, il faut ñu bokk créer société boo xam ne mooy importer ci seen tur. Te man loolu proposé naa ko à la fin en 2010, crise bi amee 2008, 2009, Ablaye Wade fekk man 2003 laa ko seeti woon. Ni ko lii buñ ci jógul danañ mas a am jafe-jafe ci indi ceeb bi, ndax ñun ceeb bi rëcc nañu, mënuñ koo indi, ndax ñi ko ñi ñu ëpp doole muy multinationales yi. Ñoo koy indi, ñoom ñoo am banque yu ko mën, ñun mënuñu ko. Te it nit ñi li ñuy liggéeyee nii ak ñun, su yàggee ñu dañuy disparaître, parce que ñoom ñooy ñuy jaay, ñooy concurrencer. Donc la preuve, après éliminé nañ ñu, ñoom ñoo mujj jaaytuñ, ñuy jaayal sa indil seen bopp. Kon éliminé nañ ñu. Amul benn National buy indi ceeb, parce que amul do xaalis bi, amul banque bu ko mën a Jamono ji koo
Sénégal jamono ji. amul benn importateur de riz boo xamante ne moo fi indi riz bi.
Xam nga importateur
Ay ñoom ñi may dégg, Aziz Ndiaye, Moustapha Ndiaye.
Importateur.
Waaw.
Tur bi dafa galvaudé, c'est-à-dire que ku ñu gis rek ni moom la turam nekk ca déclaration ba, moom la ñuy jàpp ne mooy importateur, fekk intermédiaire la, du importateur. Importateur mooy multinational bi moo am moyen financier ak ligne de crédit bu ko mën a permettre mu affréter bateau ñëw wàcce ko fii. Amul kenn ci ñun ko am xaalis boobu. Banque yi amuñu moyen wu ak financer ligne de crédit ak condition yi nga xam ne noonu la ko
Monsieur Tall, foog loolu leer, parce que dañuy waxtaanee wàññite ci njëg yi. Ñu ja am yaakaar ne am na doomi réew mi ñu jël secteur boobu nekk ci, toog ci, nekk ay importateur di fi indi ceeb. Nga ni ma amul kenn ci ñoom ku fi indi ceeb bi, mais intermédiaire juste lañ. Maanaam multinational mooy indi ba port, jox leen ne séddale leen.
Yàgg naa ko wax, ay boîte à lettres, xam nga boîte à lettres.
Waaw.
Boîte à lettres lañu. Boîte à lettres mooy multinational mooy indi ceeb bi teg ko fii en sous-douane. Bu mën cee jaay Mali, mën cee jaay lu ko neex. Bàyyi ko ci magasin yi. Yow ngay ñëw, ñu ne la am naa ceeb fii, mën naa la koy jaay hors taxe, maanaam sous douane ci lii. Nga ne waaw, ñu rectifier manifeste bi ci sa tur. Ceeb bi xam nga indi woo ki ko indi, mu ngi ko teg en sous douane ci turam. Manifeste bi ci turam la ne. Mais am na droit rectifier manifeste bi à ton nom. Bu ko rectifier nag, yow nga jël say documents yi la waa ji jox, nga dem déclarer. Xam nga booy déclarer, sa tur moo ciy nekk. Ñu ni Moussa Tall moo ko indi, fekk Moussa Tall indiwu ko, multinational moo ko indi teg ko fi. Moussa Tall amul doole bi, amul ma xam banque, amul banque bu ko man. Loolu mooy li nga xam ne moo xew tey, peut-être état xamu ko. Te man loolu laa xamal état. Wax naa ko Ablaye Wade ba finalement dama ko neen boo organisé wul affaire bi, ñu toog waxtaane ko, danañu masaam bis. Mu ne ma, ma ne ko nag bis bu ñu amee bis, nguur gi day daan, ndax ceeb dafa nekk loo xam ni réew mi mënuñu nangu mu manqué, nangu mu cher. Kon bu manqué ci nguur gi dana daan. Moo loolu boo ko waxee ku toog ci nguur day daal li tiit. Ça c'est le décroché téléphone bi, woo benn waaye ne ko dama bëgg ngeen organiser ma rapidement un conseil présidentiel. Mooy audience bi mu accordé en 2003. Au lieu que mu organiser conseil bi, mu def semblant, parce que dama génn boole ko presse bi ni lii kat la wax. Mu wax naa ko nag, faaw mu def semblant jëm ko organiser. Le mercredi la. Vendredi secrétaire bi woo ma ni ma président dana ko def ni day organiser affaire bi mardi. Ma ne ko man damay voyager dimanche. Mu ne ma ah, kon nga ñëw waxal ko sa ñëw ma ko wax. Vendredi boobu laa dem wax ko, mu ne ma mënoo ko ñàkk a fekkee, foog nga toog fekkee affaire bi. Fekk ma ne kon damay annuler voyage. Noonu laa reporté sama voyage, mais le vendredi la. Samedi, dimanche, lundi, mardi lañ ko war na lundi ndaw secrétaire bi waat ma ne ma c'est annulé. Xam nga loolu c'est pas sérieux. Vendredi nga ne da ngay organiser conseil bi mardi. Waaw, vendredi ak lundi lan moo fi dox?
Xanaa week-end.
Waaw, week-end xam nga dara amu ci. Kon lan moo war a waral nga ne da nga koy annuler? Parce que d'ailleurs ni nga ko war a organiser woo ko, parce que mënoo maa recevoir mercredi, vendredi nga ne da nga koy organiser, nga ne da nga koy organiser mardi, même pas une semaine. Ci conseil présidentiel sur la filière du riz. Donc loolu c'est pas sérieux. Man pour man, politiciens yi nga xam ne ñoo fi jógee depuis Abdou Diouf daal, moom moo créé loolu. Abdoulaye Wade ñëw moo gën a def doy waar, Macky Sall ñëw gën a def rek li mu def.
Mais nag président Macky Sall moom, bi mu ñëwee 2012, 20 jours après moom dafa wàññi njëg yi te stabiliser na ko 2 ans, 3 ans. Xëy na après Covid bi ak guerre Ukraine bi déclenchement ci la jafe-jafe am ci njëg yi.
Bi mu ñëwee kii la woon campagne am. Mu ngi yoroon saaku ceeb bu Umbrella ko marque boobu, saaku bleu boobu, taxaw ci kaw oto yi di campagne. Ni xam ngeen ni lii jaaduwul, saaku ceeb 25 000, ah nangam nangam. Nga loolu boo ko waxee, ah te Sénégal.